Waaw kay, liggéey baa ngi noonu, na Yàlla na ci Yàlla def barke. Ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Waa Lamtooro, ñëwal jël sa gàllaaj gi. Ah, Lamtooro, dëgër nga. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara. Waa yoonu Faatiha, gannaaw bés bu ñu leen joxee ñaan ngir Yàlla, boo leen ko tàmbalee ngir Yàlla, lu mu dee dee dee, def leen ci un mois ba 3 mois, ngeen xool ndax li ngeen di liggéey jaar na yoon wala jaarul yoon. Wala ngeen def ci 41 jours, ngeen xool ndax li ngeen di liggéey jaar na yoon wala jaarul yoon. Waaye yow, luñ la jox rek nga ne ko fa ñukk dem jëli leneen, luñ la jox rek nga ne ko fa ñukk dem jëli leneen. Boo liggéeyee une semaine, bàyyi, jëlaat feneen, liggéey une semaine, bàyyi, loolu baaxul. Da ngay liggéey liggéey ba yàgg ci, Yàlla mën la cee may ndam. Yoonu Faatiha yi daal, ñu ngi leen di ñaan Yàlla, jox nañ ci ndigal ñëpp, képp ku ko liggéey daal, Yàlla na ci Yàlla defal ndam. Te ñuy waxaat, àdduna du hôtel, àdduna du hôtel. Ndaw moomul ker, xale moomul ker, xale liggéey rek la xam. Xale day liggéey, mag moo moom ker, mag mu liggéey ba retraité moom moo moom ker, mais du xale. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.